Nit yi rey na nit, rey na rakkam ndax bëgg a toog ci nguur, mooy buur, jamonoy buur yi. Nit rey na magam ngir bëgg a donn, bëgg a toog ci nguur. Ay famille tas nañ ci Sénégal ndax miiras. Miiras laa la wax de, waxuma la nguur de. Miiras, ñuy dem ci ay tribunal di tëjante ba miiras bi sax kenn du ko mujj lekk ci ñoom, ñoom ñëppay mujj dee ngir miiras. Kii jël nguur jébbal ko nit koo xam ne bokkut ak moom ci aadama ak Awa. Kon Sonko moom moo ñëw dindi loolu. Mais am na ñoom boo leen yeewoon ci bàmmeel yi tey ne leen nit jël na nguur jox ko ku xaritam ku mu bokkalul dara, dañ naan la déedéet, loolu du am Sénégal. Kon loolu day firndeel ni Sonko c'est quelqu'un de spécial. Encore une fois, moo tax ku ñu war a respecter la, ku ñu war a wekk la, ku ñu war a teg fu kawe la, moom Seydina Ousmane. Parce que dafa am chaîne boo xam ne ñun gëmuñu woon ni mën naa nekk. Mani ba ci diine ñi ñi fii représenté diine, ndono kese dono jàppante am na ci. Am na ay kilifa yu mag fii bi ñu génnee àdduna, ka leen waroon a donn coow juddu na ci avant mu nga leen a donn. Ay wax laa leen wax histoire u Sénégal, mais nag du ma ko mën a wax parce que histoire u Sénégal ku ko bind ñu tam la, ndax liñ ci caaxaan ak liñ ci kàcc ak liñ ci manigancé dafa bari. Ku bind ni Sénégal bindoo dëgg-dëgg ñu tam la. Am na ku ko fi doon jéem a bind jaayee xaw ma ay Bader Thiam la tudd xaw ma, mais dootu ko defati parce que histoire u Sénégal lu ci ëpp laa la wax, jàmbaar yi la ñu féetale suuf, wor leen, dëggate leen, yëkkati jaam yeeg defeyaan yi teg leen ci kaw. Loolu mooy ci ëpp laa wax, waxuma la nag mooy moo am. Dama ne la, je répète li ma ne, Ousmane Sonko li mu def, am na ñoo xam ne dee nañ depuis 20 ans, depuis 5 du 20 ans sax dafa tuuti, depuis 100 ans boo leen fëggoon ne leen loolu am na biir Sénégal, ñu ne la loolu du am Sénégal. Ndax fañ ko gën a yaakaaree diine laa la wax, am na ñoo xam ne laa seeni ndono ba kilifa ga génnee àdduna ay coow jub na ci kan moo koy donn, rakk moo koy donn wala mag moo koy donn wala doom moo koy donn. Kiy jël nguur jébbal ku mu bokkalul aadama ak Awa. Ba tey damaa bëgg a revenir ci ñëw fi ma bëgg a ñëw, mooy Sénégal boo nee Mamadou Dia kan moo ko wor, ñu ne Senghor. Senghor bi mu koy wor amoon na ñu jàppale Senghor ci wor gi mu wor Mamadou Dia. Ñooñu ba tey seeni maam ñoo ngi fi, seeni sët ñoo ngi fi. Senghor moomu am na fi ay sët, am na fi ay doom. Waaye amoon na ay kilifa sax yoo xam ne ay kilifa diine lañu, mën nañ leen wax dañoo juum, dañoo jàppale Senghor ci wor gi mu wor Mamadou Dia. Moo tax des fois ñu ne noo sunu mag ñi xam nañ lépp, am na luñ xamul de. Senghor nax na leen ba tàyyi. Macky Sall mii fi jógee sax am na ñu fi nax nii, ñu mu bokkal génération. Ah, nee nañ li mu nekkee woon ci réew mi yëg-yëgu ko, moo tax ñu ko daan tagg. Te rey na doomu réew mi yëpp, toroxal doomu réew mi yëpp, ñoom yëguñu woon loolu yëpp. Kon Senghor nax na sax ay kilifa diine, nax lañ wax de, ñu jàppee ko nax ba ñu def déclaration officielle jàppale Senghor ci crise bi amoon diggante Mamadou Dia ak Senghor. Te àddina yëpp, Sénégal yëpp xam nañ ni Mamadou Dia moo nekkoon ci dëgg, lam bëggaloon Sénégal moo gën ci Sénégal, lam doon def mooy dëgg. France ak Senghor ñoo dal ci kawam ngir la mu bëggaloon Sénégal mu mën a am. Sénégal yëpp à l'unanimité xam nañ ne Mamadou Dia gor la, jullit la, yaaram la, te moo bëggoon Sénégal, te moom lañ détruire. Te pourtant biñ koy détruire ay nit ñoo taxaw biir Sénégal, ay jullit, ay gor taxawu daal di ànd ci ñu détruire. Lu ci ëpp nag man damay jàpp ni ñàkk a xam bokkoon na ci Mamadou Dia ak Senghor. Ñàkk a xam population bi, ñàkk a yeewu population bi moo tax Senghor mën a def loolu. Waaye ñàkk a xamit suñu yenn kilifa yi ñu jël position ci erreur, parce que kilifa yi dañ leen di dédommager des fois. Ay nit lañu, dañuy juum, ay nit lañu, dañuy fàtte, ay nit lañu, dañ leen di jox information yu baaxul, ñi fi nekk nii ak ñëwoon. Parce que bu ñu nangoo ni xam nañu lépp rek, kon dañoo bàyyi ñu sacrifier Mamadou Dia. Kon sëñ Fallou dafa bàyyi ñu sacrifier Mamadou Dia. Kon man li may gëm mooy dañoo induire sëñ Fallou en erreur. Man loolu laay gëm jusqu'à la preuve du contraire, parce que alkamali li laa mat cëru Yàlla la. Officiellement la def déclaration ne man Senghor laa àndal. Te yow mii, man mii, ñun ñii ñëpp xam nañ ni Senghor, Mamadou Dia, dallu Mamadou Dia moo gënoon Sénégal ci Senghor ci Sénégal ak njariñu Sénégal. Léegi su ma leneen nag jamono yi dañoo uute.
Peuple ba fekkee woon Senghor ak Mamadou Dia ak peuple bii du benn. Léegi nag, pour mu mën na ñëw dugg si nag ci jàngat discours Seydina Ousmane Sonko bi mu mujjee def, nga xam ni damay santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax ni di wax te Yàlla tax jafe na trop, waaye dafa noppale, ndax boo balaa nga ko xam mooy boo tëddee di nga quitte avec ta conscience. Waaye chaque jour, lu mu xat-xat, lu mu metti metti, lu mu yàgg-yàgg, temps bi daf lay jox dëgg. Fii laa toog jàkkaarloog yéen, ne leen di dal ci kaw mbir yi ni muy doxee, ne leen du nii lañ ñu waxoon, di nii la war a demee. La ma doon wax bañ na ko ba moo yu ma utiliser sax, Sonko da koo utiliser. Am na benn moment maa ngi naan maa ngi nii Amérique, président bu ñëw da ngay indi sa administration. Moo tax ngay dégg administration Biden di déglu administration Trump. Sonko, il a répété la même chose ci discours bi mu mujjee def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ñu naree jàppee nii nguur gi, waxuma 2050, mais 2029 sax gëmuma ñu egg fa. Loolu Sonko wax na ko moom sax, dafa ne du ñu yor nguur mi 4 fan. Te loolu je l'ai dit fii, au lieu que les gens déglu, parce que ñun Sonko dafa am Sonko, xanaa xamoo ñun bu ñu taxawoon fu ñu war a taxaw ñun ñëpp, Sonko du génn wax lii. Mais Sonko dafa xam ne ba tey ñun comprendre ñu, te ñun ñoo ko war a jàppale, parce que nit ki mënu la tàggu Dakar bàyyi di dem Tëngéej, nga koy bàyyi muy dem. Gars yi nag loolu la ñu non bàyyi leen leen, non gars yi non ñu ngi ci yoon bi, non bu leen yàkkamti, affaire bi dina kii. Sa waay ku la tàggu Dakar di dem Tëngéej, da nga ko war a arrêté ba day jeexal essence bi. Xoolal boo ko bàyyee, xoolal lu muy gën a sori, dëpp bi di gën a metti. Mooy li ñu xeex ñun ak li nekk, maanaam li ñu commandé ak li ñu livré bokkul. Ñi yor cag-cag xam nañ li ma wax ak livreur yi. Maanaam ñun lu ñu commandé, ñun liñ ñu jaay, li ñu nduggal ñu ko opposition ba ñu gis ndugg bi ba ñu commandé ko muy ceebu jën, ñun dañoo ñëw mu doon maafe. Ceebu jën ak maafe nag, wax dëgg Yàlla, nit ku way waru koo jaawale. Te wax dëgg Yàlla, Jomaay maafe la ñu servir. Man nag damaa foogoon ni Ousmane Sonko ci ñi changé plat bi ci la bokk, wala daa d'accord ñu changé plat bi, mais d'accordul. Xam nga kañ laa xam ne Ousmane Sonko d'accordul ñu changé plat bi? Législative yi passé, législative yi, discours Ousmane Sonko boobu laa xam ni Ousmane Sonko plat bi ñu servir ni mu naqaree ci ñun, ñu xam ni ñun nekkul moom la ñu commandé woon, moom noonu la naqaree ci moom. Mooy wax daa jotagul, mu ngi koy xeex ci suuf. Bi mu génnee ne lii di xew mooy bi Barthélémy Dias goree patriote ya ca Saint-Louis, foofu benn guddoo de trop la woon. Boobu benn patriote comprendre woon. Ñu naan ñun ñii ñu faloon ñu doon gaynde, ñëw ci nguur gi di doon muus, lan mooy problème bi? Ñuy dal ci kaw gaa yi. Man dama ci doon sax boole Sonko di dal ci kawam. Mu xëy xëy ne 6 mois boobu, 6 mois lañ dawal, ne 6 mois maa ngi wax ne président de la République Diomaye Faye, yow li ma la wax bu fekkoon def nañ ko, li yëpp du fi am. Nguur kenn du ko yoree nii, dem ba ne l'état est faible. Man nag boobu laa jël Sonko raxas raxas ba mu set, te ko seppet ci coow li teg nee xam ne léegi kenn laa war a waxal muy Diomaye Faye. Moo tax sama vidéo bii passé ma ne ko Diomaye da ngay tappale, te boobu Sonko génnagul fii. Gars yi naan ma am na ñu ma ku fa temps Kona da ngay attaqué gouvernement. Attaqué wu ma gouvernement bi, doxalinu gouvernement bi laa xamul, comme ni ko Ousmane Sonko defee. Pourtant yow mii di ma wax ni yaa ngi attaqué gouvernement bi, Ousmane Sonko bi mu génnee wax da ngaa tàccu. Te man bi ma koy wax fii barki démb, da nga ne ma yaa ngi attaqué gouvernement bi, di ma taxé de. Ñun loolu la ñuy jariñ des sentinelles. Ousmane Sonko daf ñoo tàggaat sax tàccuñu ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi di live, xam ne ñun ñooy les vrais défenseurs du projet. Parce que ñun li ñu leen doon wax pendant des mois moom la ñu Sonko ñëw confirmer nii. Di képp ku ciy gor war ngaa toog ne lii de Kona doon na ko wax. Dama ne leen something is wrong. Su ma leen waxee loolu mooy am na lu doxul, te Sonko loolu la génn confirmer. Léegi ñi nekkoon nag ay suivistes, damay comprendre, parce que am na ñoo xam ni amuñu sentiment de discernement, te bu ñu xasee ba bëgg benn affaire, bëgguñu ko ci gis lu ñuul. Je les comprends, wallahi je les comprends. Ñoo ma doon attaqué.
Parce que seen mbëggeel la ñu mënta contrôler ci benn mbir bu bëgg mu dox. Te nag ñoo yee, on a assez battu, on a assez se sacrifié, on a fait beaucoup. Kon ñun du ñu bëgg di gëm ne sax ñun lii ñuy xeex nii doxul. Am na ñoo xam mënuñu accepter la réalité. Man ak Sonko nag dañoo bokk foofu jikko. Man xam naa ni ku mënoon doon ci yow lii da nga koy noppiwaale ci suuf, waaye doo ko wax ci kaw. Ba pare boo ko noppiwaalee la muy yàq mu ëpp lu muy defar. Mais dafay préférer sacrifier boppam, lor boppam pour wax dëgg bi, pour respecter li ñu waxante woon askan bi. Moo tax les gens si il me dit que Sonko war na respecter, maanaam warul, dafa war a nekk kilifa boo xam ni lu xew nga wax ko ci kaw, te war na respecter pacte bi mu signé ak Diomaye. Ba mu koy signé ñoom ñaar fekkee wuñ ko nana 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 nii. Mais vous oubliez, yéen ñiy wax loolu. Gis naa sax ay patriotes yu koy wax, mooy ñi nga xam dañoo peur break bi am, dañoo peur divorce bi am, dañoo peur taxalikoo bi am. Ñooñu xoolal lu ñu mën a def, dañuy jéem a sax rafetal noonu nañu kii. Mais Sonko bu deful woon loolu tey, Sonko bu deful, maanaam bu jàkkaarloowul la, maanaam bu jàkkaarloowul ak loolu, mais daf ñoo wor. Kon Diomaye daf koo wor, moom mu wor ñu, ndax dafa am pacte bu ko lié ak ñun. Moo waral su laajee ñu jox ko, moo waral xoolal lu mu nekk askan bi nekk ci pacte boobu mu am ak askan bi gënul as bi mu am ak Diomaye gënu ko fort. Te moom respecté na bi mu am ak Diomaye, parce que au moins toog na ak moom ba ut seede ne ko jàmbaar, comme ni mu ko waxee woon ci élection yi, dernier jour campagne yi, ne ko bu ñu demee ba gis ni moo ngi jàdd yoon, dinañ ko ne rakk sama kaayaatal. Il l'a fait, il l'a répété, il a mu ut ay témoins. Kilifa kay foofu la yem. Kilifa kay mooy boo gisee lu jaaduwul nga alerte, nga woo fa nga war a woo, wax fa nga war a wax, waxtaan ak ña nga war a waxtaanal. Changé wul, nga woo responsable ya ko séq, waxtaan ak ñoom. Changé wul, nga woo témoin. Nga xam ne nit ki bi ngay wax ak moom, wax jooj nag damaa bëgg ngeen téye ko, ndax bëgg naa koo leeral ci saa si ci fin bi. Mooy bi mu naan damaa woo Alaaji El Malick Ndiaye mu ñëw ñu seede la ma waxoon Cap Manuel, man ak moom ak Jomaay, moom ak Jomaay, ma woo troisième personne mu seede ko. Kooku daa am lu bëri lu muy wax. Moo tax on doit bu ñu ragal dem ci avec la réalité, ñu jàkkaarloog dëgg gi. Saa waay, something is wrong, am na lu doxul. Léegi nag li doxul loolu dañ koy affronter, régler ko mu dox wala mu taxaw, ñu xam ñun fan la ñuy féete. Mais ànd te xam ne lii ñuy ànd du loolu la ñu waxoon askan bi. Ousmane Sonko loolu du ko nangu, te bépp patriote bu nitee du ko nangu. Léegi nag pacte bi mu am ak sénégalais yi boobu lay respecté. Moo tax mu génn wax ak ñun, ginnaaw bi mu waxee ak ndeyum bi liggéey, ginnaaw bi mu utee ay seede, ginnaaw bi mu waxee ak les responsables yi mu ko sékkal. Léegi dafa am lu mu ñu ameel ñun ñi nga xam ne ñoo ngi toog di am suspicion naan Ousmane Sonko nan la ñu waxee woon maay Jomaay, Jomaay mooy man, xëy suba naan su ma nekkoon président lii lépp du am. Mais suspicion boobu Ousmane Sonko war ko leeral suñu bopp yi. Ngeen foog ni yéen suspicion boobu mu wax, maanaam mu ngi ñuy sànni ay affaire. Man moom depuis législative yi laa jël sama yoonu bopp, xam ni Ousmane Sonko lii xew ci réew mi dara neexu ko ci. Samba Ndiaye ñu fal Samba Ndiaye mu wax des mesures rectificatives dina am, Jomaay génn ne loolu moom la concerné, ma gën a am confirmation. Man moom damaa teel a jël samay garde, xam ni fii am na lu doxul. Tey Ousmane junj doy na borom xel, moom sax junjatul, dafa dem ba wax ñun ñuy doog a comprendre. Loolu nag moo ma metti. Lu tax ñun patriotes yi nga xam ne ñoo doon xeex, xam affaire bi, xam li ñu doon xeex, xam révolution bi, xam ñun luñ ci doon daj, ñu xam lan la ñu Ousmane Sonko waxoon, nga xam ne discours am yi dañ koy mel ni xoolal damay toog nii, xoolal discours Ousmane Sonko yi di ñëw sama xel, may par ma koy parceriser ndax nu ma ko jekkoo woon. Ñu jiiñ ma, ñu dig ma, ñu jaay ma révolution, jaay ma ni ay révolutionnaire, jiiñ ma, jaay ma rupture. Ma ñëw gis ñaata yoon laa leen fi wax ne leen lii du rupture, moo raw changement amélioré. Man leen fii amélioration moo fi am, rupture du am. Ñaata yoon laa leen ko wax sama live yi, ne leen rupture, ne leen amélioration moom la Diomaye nekk di def, rupture amu fi. Wax naa ko fii ba tàyyi, ku sell ki laa confirmé. Léegi nag pacte bi nga xamante ni Sonko am na ko ak Diomaye, ku ne xam na ni bu fekkee ni dégg nañ li Sonko wax, mooy Diomaye li mu waxante woon ak ñun, ñun li ñu waxante woon ak askan bi nekkuñ ci. Damay bañ nag balaa moo trop tard, moo tax ma wax.
Ma wax leen askan wi it maa ngi xeex pour loolu am. Kon Ousmane dafa ñëw delloo ñu sunu cër, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo doon xeex, te liñ doon xeex, plat bi ñu commandé yekkaluñ ñu guñ ñu ko. It's not too late, tardeegul nag. Moo tax mu génn wax, ndax mag kilifa day bañ a wax ba wax bu wax paasee ngay doo wax. It's not too late. Balaa ñoo def 2 ans, Diomaye war na mën a def rétropédalé, dellusiwaat. Pour ñi naan nag non, Diomaye mën na dégg wax bi, ah, président de la République. Dama ne fàtte moo fi mënul xaj. Mbir mi amul 50 ans ci ginnaaw, amul 20 ans ci ginnaaw, amul 10 ans ci ginnaaw, barki démb la. Kon fàtte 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 lu sax waru fee xaj ba fàtte di fi am. Kon pour man, Diomaye bu déggee kàddu Ousmane Sonko yi, pour man bu fekkee ni man sax gëw ma ni fàtte mën na fi xaj, mais bu fekkee ni dafa fàtte, dina ko fàttali. Bu fekkee ni dafa tay, day tay, dina xam ne li muy tay ci boppam la koy tay. Kon lay amul. Lan la war a def mooy bu déggee kàddu yi, mu jël ay responsabilités, xam ne askanu Sénégal du lii moo taxoon ñuy xeex. Léegi nag ma ñëw benn par benn mën a décortiquer Ousmane Sonko li mu wax. Ma njëkkee ko li ma leen wax léegi. Lan moo tax Ousmane Sonko ne dama woo El Malick Ndiaye, te bi ñuy njëkk a woo toog El Malick Ndiaye ñàkk fa woon, man ak moom ak Yàlla la woon. Gars yi, jël leen exemple, man ak yow dañoo waxtaanoon, man la dama lay jaay portable, ñu waxtaan, man la 20 000 laa la koy defal, man ak yow ak Yàlla la. Waaye bi nga ma koy defal, man amoon naa enregistrement yi. Tey su ma tegee enregistrement yi, mooy wane ne am na loo ma waxoon lu ci bëgg a deñ. Léegi il faut soxlaatuñ man ak yow sunu kàddu, il faut ma indi leneen lu ñu séparé, wala lu mën a dëggal samay wax, wala lu mën a dëggal say, wala lu ñu mën a àtte. Bu boobaa am na kenn si ñoom ñaar ñoo xamante ni wax ji leeratul ci boppam. Loolu sew sew la. Léegi nag ma jàngat ni ko chroniqueurs yi jàngatee. Chroniqueurs yi rafetal nee nañ yooyu yaay dañuy rafetal. Am na ku ma dégg mu ne non, lii du lu bees, lii du lu bees, réeroo seen biir du lu bees. Donc lii moom xam nga yàgg nañu, même bi ñu nekkee parti Pastef, day faa Diomaye day wax lii, Sonko wax lee. Non gars yi, bii du yooyu li mbër yi naan bii du yooyu, dafay firndeel ni sax problème am na seen analyse yooyu. Ndax xamal moo tax, ndax yooyu yëpp daawul génn ci biti, ci biir la daan yem. Mooy maag yow ñoo bokk ndey ak baay, dépense su kër gi la ñu war a waxtaanee. Ah, man de 500 laa xalaat baax na, nga ne ma non, 500 baaxul, 3000 moo gën parce que ceeb bi dafa yokk. Waxtaan wu discuter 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 ba ku nekk ñu xool fu de. Mais yooyu ça n'a rien à voir ak lii. Ndax raison de plus lu tax yooyu daan yem ci biir bii nii, nday mbi gi génn di waxal askan bi pour di alerter, moo lay wan ni kon bii maanaam échange yooyu ak réeroo yooyu ak bii bokkul. Kon gat jàngoro boo ko bëggee faj góom, ku ne xam na ni médecin bi soxor taxul nga dem di faju ji mu jël alcool di ko def si góom bu bees di ko bomb. Soxor taxul. Amaana ku taxaw fële gis mu la koy bombal, bu comprendre mën na foog ni kii dalaa bañ, fekk dalaa bëgg a faj. Parce que képp ku bëgg a taxaw, bëgg a ragal face à l'histoire, il faut daf ñuy rattraper. Képp ku bëgg a taxaw bëgg ne Sonko Diomaye problème amul, mais wax nga la ca gannaaw dëgg. Problème bu ngande ngande moo am, bu catastrophique moo am. Xool leen Sonko discours bi, toogoon naa fii ne leen Sonko sax àndul ci dialogue bi. Xaw ma ndax yéen fàttaliku. Sonko confirmé na ni dialogue bi Diomaye def barki Dembo Ndiaye, Sonko confirmé na ni àndu ci te musu cee ànd. Ndax boo dégloo ci wax ji, mu ngi naan am nañ ñoo xam ne sax waroon nañ leen jàpp, ñu ne duñ leen jàpp parce que soi-disant dañuy def dialogue, bu ñu leen jàppee day mel ni ko kon dialogue bi ñu woote du dëgg. Bisu dialogue ba gis ngeen Ousmane Sonko ibbi gémmiñam.
Bu ngeen xoolee na mu fa toogee, nga xam dafa toog malgré lui. Kon gaan bi yàgg na xeex ci biir. Te fii lañ toog ñun doon leen wax ni dialogue bi du dëgg, du yoon, ngeen di dal suñu kaw. Parce que ñooñu daluñu suñu kaw parce que dañ ñoo bañ de, parce que dañoo bëgg mbir mi. Ñoom dañ ne dañuy défendre affaire bi, xamuñu ñoom li ñuy def day yàq affaire bi. Parce que fanatisme amul lu mu defar, fanatisme amul lu mu defar, amul. Mooy que man lii dama ko doon xeex démb, tey sama nit moo koy def, man rus naa di ko wax, léegi man dama ciy ànd. Loolu fanatisme la, loolu du dëgg. Ñun dañ koy wax, mais daf ñuy Ousmane Sonko dëgg yi mu génn di wax, ku ne xam na ni neexu ko. Bu amoon lu ko gënal du génn di wax lii muy wax, parce que lii muy wax nii boppam lay njëkk a affaiblir. Xoolal bi mu ko waxee ba tey ay noonam lu ñu def mu. Loolu mooy dëgg. Des fois da ngay wax dëgg boo xam ne sax du la arrangé, boo sañoon doo ko wax, boo sañoon xoolal du looy méttitlu. Des fois nga ñàkk a ànd ak nit sax nga wax ko, yow boo sañoon kooku da nga ko bëgg, boo sañoon yow kooku doo ñàkk a ànd ak moom gis-gis. Mais Sénégal koo ñàkk a àndal gis-gis léegi mu ne daf maa bañ, daf may xeex, daf ma soxore. Te des fois sa soppe ñàkk ànd ak yow gis-gis te yow rek la bëgg. Kon dalay leer ni Sonko li mu doon wax c'est malgré lui. Te nag dakaa junj ba sonn nag ñoo ko déggul. Léegi nag pour comme que moom daf ñoo jaayoon révolution, te ku ne xam na ni pour qu'il y ait innovation il faut qu'il y ait révolution. Te ku ne xam na ni réew mi innovation amu fi, innovation amagu fi ci li ñu jaay. Waxuma wàllu gestion bi ak sax yooyu, mais ci wàllu justice, ci wàllu dëgg, comme li ñu waxoon ak sénégalais yi, amul lenn loo xamante ni tey jii lu maanaam dafa gën a sax garaaw. Parce que bu dee jamonoy Macky Sall injustice lañ doon xeex, mais jamono jii ba tey injustice boobu moo ngi am. Parce que ñi ñu rayoon jamonoy Macky Sall, Diomaye àttewu leen, injustice bi mu ngi am. Léegi man nan laa mën a manee doon xeex naan Macky Sall dafa war a àtte gaa yi, Diomaye toog fi un an et quelque kenn àttewul kenn ci ñu rey bakkanu doomu aadama yi. Ñi ñu commencé di jàpp sax as néew ci reddition des comptes arrêté nañ ko. Machine bi gis ngeen dafa ralentir après dialogue bi ba tey, machine bi dafa ralentir. Fii laa leen ko wax, bu ngeen xoolee après dialogue bi ba tey machine bi dafa, te Ousmane Sonko wax na leen ko ci discours. Waa léegi nag man ma ni bëgg a toog ne à l'amour de li ma am, amour bi ma am, non bu ma waxee dara kulunaa yi dañ ciy kontaan. Ousmane Sonko xanaa kon lijjantiwul loolu, ndax lii mu wax nii kulunaa yëpp a ci kontaan, mais dëgg la. Ñun nag dañ daan wax ay dëgg, ñu naan non yéen li ngeen di wax da ngeen di may li ngeen di wax kulunaa yi ñoom dañ siy kontaan. Léegi Ousmane Sonko xanaa dafa bëgg kulunaa yi kontaan. Lii mu wax nii yëpp xool leen, dem leen seetaan télé kulunaa yi, ñu ngi zibilé parce que ñu ngi rêvé la seen rêve. Gis nañ ni seen rêve bi ñu doon rêvé ñu isolé Ousmane Sonko, Diomaye war Ousmane Sonko, ñoom ñu am lu leen neex ci Ousmane Sonko. Képp ku mu yéene jàmm nga yéene ko safaan, ñoom loolu dañ ciy am mbégte. Nga gis leen ñoom nu ñu kontaanee, te Ousmane Sonko moo leen wax lu tax ñu kontaan. Waaye dëgg la, bu ko waxul tey Ousmane Sonko, imaginer leen tey dama toog fi ma ne ko sama bopp ma la gënal bu bañ naa la. Boo wooyee jëlee nit ne ko maay yow yaay man, jël lépp jox ko ko. Soo demee ba gis ni toog na mu ngi def li nga xam ne waxante woo ko woon askan bi te yaa ko joxoon ndomb tànk li, yow da ngaa war a jàkkaarloo woot ak askan bi ne leen fii mu jëm de du foofu la walaa leen waxoon te dama leen koy teel a wax, c'est contre ma volonté. Loolu la Ousmane Sonko def. Parce que bu fekkee dafa toog noppi, man konaa damay jàpp ni kon Ousmane Sonko moom moo Diomaye ñooñu wor, wala bokk agenda biñ ñu jaay li tax mu changé Ousmane da cee ànd. Kon Ousmane génnam bi dafa mënul ñàkk. Léegi nag xam nga ñan ñoo ci mer mooy ñi nga xam ne yéene woon nañu maanaam moom li mu wax ñun ñi mu noppi ci, ñu gis ni mbir mi changé wul, ñu ne gis ngeen waxul dëgg de, li mu leen waxoon yëpp gis nga moo ngi nii leneen la leen jaay. Te Ousmane Sonko maanaam nii rek la mën a demee quoi. Man mënuma gëm sama àdduna Ousmane Sonko dina taxaw di ànd si affaire yi ni mu demee, caaxaan yi nekk ci réew mi mënul nekk. Ndekete gaayan bi dafa xeex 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 ba sonn. Léegi nag beneen sew-sew bi nga xam ni wane na ni problème am na mooy am na sax ñu may puus, waaye dew ma fenn, démissionné wu ma. Moom président su demee ba jàpp ni doyatuma ko premier ministre, na ma limogé. Su ko defee ma dellu dem toog assemblée nationale. Dégg ngeen? Kon loolu ku taxaw naan problème amul, ku taxaw naan non mbir yi non ñoom ñaar ay doomu ndey lañ, yàgg na noo waxtaan lii loolu lii du dara, waxoo dëgg de. Da ngay mën a maslaa bañ maasale gaayan bi, ci loolu nga nar a nekk.
Di dalal xelu patriote yi ba ñu nelaw. Déedéet, l'heure est grave, l'heure est excessivement grave. Bu ma naree taal sama caméra bii di leen wax ay fen, Yàlla na ma Yàlla jël àddiya. Taluma ko sax, awma temps boobu. Moo tax ki yow mii bëgg lu neex nit ñi toog ci télé yi naan non, lii du problème, non, c'est que c'est-à-dire non, non, Jomaay, non, Jomaay nekkul ci la taxoon ñu fal ko. Loolu dafa leer. Dama ne te bu Ousmane Sonko waxul woon ci kaw, ñun patriote yi dégg ko, dañ ko ciy boole, dañuy jàpp ni moom ci ñu ñu wor ci la bokk. Man nag nit du ma wor wala di ma waaj a wor ma koy neexal. Man du ma neexal Jomaay. Fii balaa Ousmane Sonko di génn wax laa taxaw fii ne leen Jomaay day tappale. Depuis bi ñu faloo, bi mu bàyyee Macky Sall mu génn dem yoonam, moom Ousmane Sonko laa ko boole woon. Tey wane ne ma ni Ousmane Sonko loolu bokk na ci lu ko naqari. Ñi ñu jàpp ñàkk a jàpp ñi sàcc alalu réew mi, mu ngi koy xeex. Réew mi nu nekkee ci pëccëxoo nii, ñi doon sàcc alalu réew mi gën a nekk ci jàmm, mu ngi koy xeex. Waaye doyul, moom la ñu condamné moom. Booy lii dafa ñaaw ba ci kanamu Yàlla. Tey ana ñu ñi Jomaay di décorer? Mooy ñi condamné Ousmane Sonko, ñoom la Jomaay di décorer. Léegi Ousmane Sonko, maanaam ñun justice bi ñu doon xaar, ñun fajaluñ ko, waaye ñun Ousmane Sonko la ñu condamné. Yéen xamoo leen affaire bi nu mu garaawee quoi. Maanaam ñun dañ doon xaar ñun ñu setal suñu waa ji, maanaam juste injustice bi ñu teg ci kawam ñu teggil ko ko, teggil ko ñi ñu rey, teggil ko ñi ñu torturé. Askan mi di gis un an et demi presque, ñun la ñu condamné, ñun la ñu tegaat daan. Ay nit naan man non, Ousmane Sonko na. Yéen war ngeen sentir comment il est blessé ce gars. Yéen war ngeen mën a sentir. Yéen xool leen, xool leen affaire bi nu mu diisee. Yow bi nga demee ba foog ni affaire bi jeex na, dem ba foog ni yow Yàlla affaire bi leer na, nga jékki-jékki di gisaat ay coups. Te bu njëkk nag coups yi xam nga fan la daan jóge? Ci alliés yi, ci opposition bi. Des fois nga ànd ak nit comme ñoom Barthélémy Dias, ay Yewwi Askan mi nga ànd ak ñoom, mais ñooñu sax bokk ak ñoom conviction politique, da ngeen a daje ci sele ba yoon rek ngeen war ne xam ne war ngeen a ànd. Fu ñu la waree sax mën na bañ a metti, mais war bi fi mu toll ni mu ngi commencé Pastef. Bu ngeen dégloo li Ousmane Sonko wax, léegi nekkul ay alliés ñoo koy war, léegi nekkatul ay ñoo xam ne dañuy alliés de circonstance la. Nekkul nga ànd ak benn opposition ba mu yàgg nga xam ne kii ni léegi biir Pastef la war yi bëgg a tàmbalee di génn. Saay xool leen comment il va ressentir ça, nan la ko mën a dégg. Nit am na loo xam ne nit ki yedd yërëma ko gën léegi. Mais nag noonu Ousmane Sonko yi moom lu mu gën a am lu ko metti, ñoom am nañ loo leen metti. Mais nit ki mënoo bëgg Ousmane Sonko, nga gis situation yi mu nekk, nga bëgg a oyofal mbir mi. Mbir mi oyoful. Gaañ bi bu demee ba génn rek xamal ne affaire bi sës na, bu soo bi seere na. Te li mu wax dafa suppaleer, dafa maanaam Ousmane Sonko dafa man maa ngi mu ngi naan sax mënumaa wax lépp. Boobu laa gën a tiit bi mu naan lépp kenn mënu koo wax, te Ousmane Sonko il a déjà tout dit. Man dama jàpp, ah man mii borom xel de, dama jàpp ni wax na lépp, mais moom ba tey nee nañu am na lépp kenn mënu koo wax. Kon imaginez la gravité. Qu'est-ce qu'il veut dire? Qu'est-ce qu'il est en train de subir? Fan yee wax na leen ko, ne leen discours am bi muy présenté rapport bi, ne leen bu ngeen xamoon li ñuy daj ci suuf, ñu ngi xeex xeex bu metti ci suuf. Discours avant dernier discours am bi wax na ko, bu mu ñëwee fii dafa confirmer waat loolu. Kon son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye, wallahi wa rabbul kaaba, li taxoon ñu fal ko, yow xam nga ni nekku ci, man xam naa ni nekku ci, moo tax Ousmane Sonko xam ni nekku ci. Billaay nekku ci, nekku ci de. Man li ma gën a gis sax mooy troisième mandat wu Macky Sall, man loolu laa gën a gis. Lan moo leen utale? Nguuru Macky Sall dañ doon sanctionné Sonko wala du noonu? Tribunal da daan atte jox toor Sonko wala? Nguuru Macky Sall dañ daan saaga Sonko, du mujj fenn, wala bu mujjee fenn ay 15 jours lañ lay téye. Maanaam ñi Jomaay bu ñii nguur bi bu ñu la téyee benn 15 jours wala 10 jours, bàyyi la nga génn dem sa yoon. Nguuru Macky Sall dañ daan saaga Sonko, du dañ ko daan saaga? Ñu ngi saaga Sonko nguuru Jomaay wala saaga wuñ ko? Of course ñu ngi koy saaga. Ousmane Sonko dañ ko daan àtte nguuru Macky Sall di ko àtte ñàkkal, di ko jox ay résultats négatifs yu di ko yaa tooñ. Nguuru Jomaay def nañ ko ko. Dañ ko daan saaga nguuru Macky Sall, nguuru Jomaay ñu ngi koy saaga. Dañ daan jàpp patriote yi di dóor di tëj nguuru Macky Sall, nguuru Jomaay ñu ngi jàpp patriote yi di dóor di tëj.
Ña doon saaga Ousmane Sonko ba tey ñooy saaga Ousmane Sonko, te ña doon saaga Ousmane Sonko, maanaam fi mu toll nii ñiy saaga Macky Sall ñu ngi leen di tëj ci kaso bi. Ña doon saaga Ousmane Sonko di ko fenal, ñoom Madiambal Diagne, ñoom Yérim Seck, ba tey ñoo ngi ci jàmm. Télé ya daan saaga Ousmane Sonko ba tey ñu ngi saaga Ousmane Sonko, te état bi mu ngi leen di jox ay subvention.